أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وكل من اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw sant Yàlla, julli ci yonentam, ngi leen di nuyu, di leen balu xaq, di leen sant, di leen ndokkeel ci bis bi ak taxawaay bi, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal. Gannaaw Yàlla, tey bi ñu invité ñu teew fii war a waxtaan thème bi ñu jox di Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, li ko diina jaral. Ñu jóg ngir waxtaan ci loolu na ab diir. Yàlla na suñu borom def jataay bi muy jataayu barke, jataayu njëggal, wér-gu-yaram ak fan wu gudd. Suñu borom Yàlla na xiir ci boppam te jàppandi Yàlla na aw yoonam te won nu lépp loo xam ne nu gis ko moo gën ci nun, fegal nu lépp loo xam ne gënul ci nun ci zahir ak ci baatin. Cheikh Ahmadou Bamba li ko diina jaral moo bu ama am solo la, bari njëriñ bu mat a dégg, mat a waxtaane, mat di fàttalente. Ndaxam sax Sëñ Tuuba liñ ko waxtaane bari na lool, daanaka waxaat leen ci lu ngeen mësula dégg lu jafe lay doon. Dinaa di wax ne kaset yi nga xam ne yépp nañ ko ci waxtaan ëpp na junniy kaset, yu ci bari réer na, yenn enregistrement bi amul solo, neexul a jëriñoo, te loolu lépp li ci jëm ci moom moo ci ëpp. Kon waxtaan nañ ci bataay yi. Dafay nag nit ku ñu war a xam, di ko war di fàttali ko, di ko tudd, muy teew ci xol, di ko yeesal, di ca dugal leer, di ca dugal ngëm, di ca dugal Yàlla, xam ko ak gëm ko ak bëgg ko. Dégg ngeen sëñ Moussa Ka di wax ci Jazaaw Shakoor naan su dul woon dem bi mu demoon ci géej gi, wolof yépp daañu nasraanu te kon ñépp daañu dem safara. Moom ci boppam mu bind ne bi muy ñëw ci jamono, dafa dikk ci jamono boo xam ne ci réew mi ña ca doon dund yépp dañoo waroon a dem safara, bu dul woon ak moom ñu dem safara. Kon mu dikk di xeewal gu yaatu gu matale. Ni sallallahu taala alayhi wa sallam sangam boobu di xaritam di ko gërëm wax ne innama ana rahmatun muhdaatun, man duma lenn lu dul yërmande ji suñu borom indi ci mbindeef yi. Moom itam kon muy yërmande ju yaatu ci réew mi. Ñu ko di waxtaane, ñu ubbi xol yi déglu ko bu baax, ndax gannaaw nit Yàlla ñi fu ñu leen di waxtaane rek yërmande Yàlla day wàcc, te xol yi dañuy taatan, te xol bi gën a set gën a ubbiku mooy ëpp lu mu taatan. Déglu, ndax roo dafay lu foor, moom rek kay dara daanaka. Li ci des ban la, suuf la, ndox la, day des ci suuf, du yéeg mukk jëm asamaan. Kon ruux mooy liy yéeg. Lépp lu Yàlla bind nag dafa am ruux. Jëf yi muy jëf dañoo am ruux. Boo gisee ñu naan malaayka yi dañu yëkkati jëf yi, yëkkatiwul nit ki ak i cëram, ruuxu jëf jëmu jëf lañu yëkkati mu jaar ci juróom-ñaari bunti asamaan si, ñu di ko seet luy gàkkub xol bi nga xam ne boroom a jëf-jëf ji mu di ca tâche ba muy bu rëccee juróom benn asamaan sépp, asamaan su ci ne malaayika ma ca toog, ñu ko sëñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan, dana jëf dana rëcc Malaayika yépp duñu gis ayib ji ci nekk ba àgg suñu borom rek xam ko, te dañ koy delloo borom. Kon jëf dafa am ruux, ruux gi rëyaayam, jëf ji rëyaayu ruux gi mu am ak leeraay ga ak sellaay ga ak diisaay ga ci biñ ko dee peese yépp mu ngi aju ci ngëm gi ak jikko yu rafeti borom. Ma ne Sëñ Tuuba ku muy sa sëriñ am nga xaas li ñuy wax chance, waaye am nga it sas. Ndax nit boo bëggee gën a jëriñu ci moom na nga ko roy, ndax jikko yi dañuy xëccante. Kon jikko ju rafet am na solo, ndax da ngay niroog kon ki nga roy, te na nga gën a niroog moom rek yomal xiyam nga gën koo jege. Na nga ko gën a sopp itam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne al mar'u ma'a man ahabba, nit ki ko mu sopp lañ koy booleel yomal xiyaam. Kilifa yi diine yi mat kilifa yépp buñ teewee yomal xiyaam, kenn ku ci nekk ñi aju woon ci yow sa roo day xëcc seeni roo. Ñi gën a xëccu mooy ñi gën a niroog moom ci jikko, ñi ko gën a sopp, ñi ko gën a fonk ak ñi ko roy. Bu fekkee ne dafa ne bi ma ñëwee dama war a xettali moo ma indi, wax na ko ba tàyyi, ndax moom bi mu ñëwee la dal di wuuteeg doomu aadama yépp ci lu nekk, ci melo, ci xel, ci xol, ci jëfin, ci bëgg-bëgg, ci coono. Xam ngeen ne lislaam bi mu duggee ci réew mi dafa ànd ak tasawuf. Mu arrixoon maanaam historien yi dañuy wute di werante ndax lislaam Mauritanie la jaare dugg Sénégal wala Mali, ñaar yépp la. Ndax xam ngeen ne fii Sénégal kenn jihaarul ba dugal nit ñi ci diine, ñi fi jihaar sax dañu fay juddoo fekk fi diine, ñuy jihaar ngir bëgg cee dugal ñeneen. Da nga daan gis jullit dugg ci bërëb bu lëndëm, xamuñu luy diine, mu dikk di ab julo, di nit ku set ay yére, di nit ku civilisé, di nit ku jekk, di ku yaru, bu kàbbaree di julli ñépp walbati ko di ko seetaan. Bu jullee ba noppi mu jaaxal nit ñi, kii li muy def lan la, dañ koy dal di wër di ko laaj. Muy misaal lislaam ni mu demee, tàmbalee ca li ngay njëkk a jot mu di melo muy jox jullit bi, yaru tegi, teggin yi, set gi, laa biir gi, rafet gi, ab jëflante nit ñi di rafet. Ko defee ñu ne ah, jooju diine de ñun xamuñ ko, jooju diine de am na solo. Waaw, diine ji lan la? Mu dal tàmbalee jàngale tawxiid. Ay làkkat mooy ñi ci gën a bari. Sénégal nag fi seen xaas gën a mais solo mooy fi fi tasawuf gaaw yi duggee. Te xam ngeen ne bu ñu seetee lislaam fi mu jaar fépp fu fi nekk, ba mu fay soog a jaar, bi mu amee ab diir la ñu am ay kàngam yoo xam ne ci kummalul awliya yi la ñu bokk. Bu ko seetee fi mu jaar, bokk na ci xëy na li tax suñ boroom mu sédde jullit ñi lislaam mu di mucc ëllëg, mu sédde ñeneen ñi àdduna. Fi mu jaare lislaam ba mu jógee Makka, daanaka ci Sahara bi la jaar ba muy agsi ci fii ci sowu. Xam ngeen ne bi ñu dikkee Espagne, espagnol yi, lii dafa bokkul ci li nu war a waxtaane, waaye 800 at yañ fa am ba nuñ leen génnee ak nañu def ba benn jullit desatu fa, xam ne booba nekkul woon seen wàll. Nit ña teewoon booba ca foofa sa jamono booba amuñu dara ci lislaam. Gis ngeen nit nañ leen génnee. Lislaam nag dox. Ku ñuy wax Uqbatu bnu Naafi siiw na, dégg ngeen ko ba mu jógee. Xam ngeen ne Taariq ibnu Ziyaad moom mi tax ñu wax jabalu Taariq, maanaam détroit Gibraltar, ba mu jógee Maroc ay ber ber gën a bari ci ñi ànd ak moom, moo ñëwoon foofu ci Espagne. Ba mu agsee taal gaal yi nga xam ne moom lañ duggee woon ngir di leen wan ne Da ngeen di moom dëkk bi rek toog fi, waaye mënul du ngeen bu leen def seen xel ci dellu. Kon bu ñu leen gañee ba dàq leen, du ngeen amati fu ngeen dem, daal di taal gaal yi ñu duggee woon. Loolu ba tey dugalul lislaam ci Sénégal. Lislaam moom, ni ma waxoon sànq, nit yi tasawuf ñoo dugal lislaam ci Sénégal. Ñii jóge Mauritanie, ñii jóge Mali. Am na ñi nga xam ne ñoo yóbbu lislaam Mauritanie, ñooñu am na si ñoo xam ne dañoo jaare Mali. Kon mënuñu ne lislaam mu ngi dugge ci benn bërëb rek, jaare na fu nekk. Ñu gis nag ne lislaam bi mu dikkee Sénégal, Sénégal yi nangu nañ ko ak seen ñaari loxo, dal di nekk nit ñu nangoo gëm, muy ndab yu sell yu war a sotti ay secret. Secret yooyu nag ñu ko war a indi, ñi ñuy tànn la ñu doon. Yàgg leen a dégg ay borom xam-xam ak i wàllu yu dëkk ci réew mi yoo xam ne ñëw nañ ba dem, Sëñ Tuubaa soog a ñëw. Xam ngeen ne baax na. Xam ngeen ne ñooñu bari na si ñoo xam ne bind nañu ay téere di xamle lislaam, waaye xam ngeen ne Sénégal bii suuf si dafa nooy, amul ay doj, amul lu ñu mën a tabaxe. Lim daan dëkk ay ñax lay doon, di ay néeg, bu tàkkee li mu amul lépp mu lël ko. Loolu moo tax ñooñu ñu ci bari seen mbind ñëwul, gisuñu leen. Tubaab yi doon def réew bu ñu conquérir, ñu ngay njëkk a seet manuscrit yi. Booba xamaguñu móol, dañuy bind ak loxo, yóbbu ci lu bari. Boo demee musée de l'Homme à Paris, da nga gis téere yu bari ñu bind ak loxo, yoo xam ne yu yàgg, lu yàgg la, seeni borom xamatul sax ndax seeni maama ko bindoon wala déet. Diine ji dugg Sénégal ba daj, xam nañuy jihaar te génn ñu Sénégal, ay roq rek lañ jublu woon, waaye ñi nga xam ne mooy Kajoor ak Bawol ak Jolof ak Saalum, lu bari ci ñoom duggoon nañ ci lislaam ba noppi. Xam ngeen ne ba ca Maam Maaram, ba ca ña ko wees ñëpp, ñu ñëwoon ci lislaam, jàng, xam diine, xam lépp la. Gis ngeen ne dañu wax ne waa Mbàkke yi kokki, waa Kokki jàngal nañ leen. Digression bu xaw a gudd lay doon, introduction, waaye li ma gàttal ko, dal di dikk directement ci dikkuk Sëñ Tuuba. Waaw, boobu jàpp na ba baax na. Da ngeen déggul, dégguñu, ah, dégguñu. Yii ñoom ñoo doxal, bii rek ci dox, bii rek mooy ci dox, yëpp doxuñu. Ah, caméra yi la. Waaw, kon ne indi. Waaw, baax. Waaw, benn bi rek, benn bi rek. Baax na, indi kon. Su ma kilee, su fekkee ne déggu leen, ngeen wax ma. Su ma ko waree sori, ngeen wax ma. Su waree jege, gën a jege, ngeen wax ma. Waaw, baax na. Kon ci gàttal, sëñ bi bi mu dikkee ci jamono, ni ma ko waxoon ci njëlbéen gi rek, dafa dal di wuuteeg nit ñi fekkoon, donte ay doomi soxna yu jàng Yàlla, gëm Yàlla, di jaamu Yàlla, xamuñu leneen lu dul loolu dafa fekkoon nit. Waaye suñu borom moom dafa wuute leen bindee fii, ndax ku ñëw ngir xettali àdduna bépp, du niroog nit koo xam ne Yàlla baaxe na la ba yow ci sa bopp rek nga jaar ci yoonu texe te doo ko wàcc ba ba ngay génn àdduna. Ci ndawam ku wuute xale yi la, dal di bëgg li nga xam ne moom la nit Yàlla yi di bëgg, moo di beru, du jaxasoo xale yi, buy jàngit day fab àlluwaam dem ci bërëb boo xam ne du dégg coowal ñi jàng, bu xale yi fo du ca bokk, fu mu toll. Tan àgg ci wax na waalaaniyel labraaru fi uxraaya wan qaadali bilantiha qiraaya. Labraar yi suñu borom tànn ñëpp, man la ñu àndal yombal xiyaam, te bu sama beer ne ñëwee gi ma suñu borom di jox du yem, amul yemukaay, du jeex mukk. Loolu nag bi mu ñaanee ne loolu mu bëgg, ndax woor na ba tey, bu dogee, xam ngeen ne aji woor bu dogee rek dañuy nangu ñaanam.
Te ñaan ilxaax lañ ci taamu, mooy sax ci rekk di ñaan bañ a bàyyi. Ndax ñaan day tax suñu borom sopp nit ki, ndax ñaan tawxiid la, mooy wacc nga lépp, dara mënul dara lu dul Yàlla, ma war bi di ko jublu ci moom, jox ko sama lépp. Dëkk ci ñaan guddeeg bëccëg, ba ñu won ko loolu ne ko li ngay laaj tëj nañu buntee, mu mel ne caabi réer na, kenn mënatu ko am, jamono ñu ko mënoon a am weesu na. Mu ne waaye lu ñuy jaay la, ñu ne ko waaw, mu ne jënd ne ko. Xam ngeen ne yoonu géej gi moom waxtaane nañ ko ba tey. Li ma waxoon rek, kenn lu mënu leen a waxati ci Sëñ Tuubaa lu ngeen mësul a dégg, waaye nag lu gën a bees gën a neex, ndax day xëcc ci xol di ko fóot, di ci dugal geneen leer ak cofeel. Te wax naa leen ne leen cofeel mooy boole nit ki ak ki mu yaakaar ëllëg, al mar'u ma'a man ahabba. Te nit ki moo gën a xame ay jalooreem ak baaxam ak réem ak fooraayam, da nga koy gën a bëgg, da nga koy gën a respecté, daf lay gën a saf. Te xam ngeen ne li ñuy wax autorité lu am taasir la, maanaam lu am influence la ci xolu nit ki. Nit ki ndigal bu la nit digalee ne la defal nangam, loolu ndigal loolu dafa am ruux. Ruux gi rëyaayam mu ngi aju ci ki la digal. Ki la digal nam gën a rëyee ak nam gën a xamee Yàlla ak nam imaanam gën a saxe, lam la digal noonu la ëppee ruux, ruuxam ëppee doole. Wax naa leen ne yemal xiyam ruux yi la ñuy peese, ruux yi jëf yi. Kenn du peese jëf yi, ndax jëf lu amul la, lu kenn mënul gis la, te ay cër a koy jëf, te cër yi dañuy jëf ba noppi bàyyi, buñ bàyyee kenn dootu gisati jëf ji. Waxtaane nañ ko barki démb ci misaal ne leen boo gisee ñu naan diw dafa bëggoon suukar, naa ko sarxeel suukar, dafa bëggoon lij wala dafa bëggoon guro, guro gi nga ko sarxeel, guro gi du dem ca moom, waaye sarax bi jëf ji nga jëf joxe gi nga fab sa xaalis jënde ko guro sarxe ko, roogu jëf jooju mooy dem ca moom, neexe ci moom neexit wu raw guro, faj maru guro. Ndax xam ngeen ne roo dafay am lu koy topp ci lu jóge ci jëmm ji ci ay melo, li koy tilimal ci jëmm jee ko jëfoon, la koy fóot ay ruux lay doon, ruux yi ñaan yiñ ko ñaanal wala kaamil yiñ ko jàngal wala jëf ju mu jëfoon. Ngeen gis ne kon jëf mu ngi amee solo ci yéene ji, na yéene ji gën a rëy rek la roox ga gën a màgge, gën a leer, ni ma ko waxee woon sànq, gën a diis ca balance buñ koy peese. Jëf malaayika yi daañu ko yëkkati mu mel ne jant bi weex tàll, set wecc, leer nañ ñi ceeñeer yu fort di ca génne, muy xeeñ xet ga gën a neex. Ni ma ko waxee woon sànq rek, juróom-ñaari bunti asamaan yi bu ci ne dana ca jaar. Malaayika mi nga xam ne dañ ko ne seetal rëy rëy rek ngay seet ci jëf ji, bu ñu indee jëf ji, lu jëf ji leer leer, mu xool kibru bi, maanaam rëy ji nga xam ne moom la xol bi jëf-jëf ji moo ca nekk, day marqué ca ruuxu jëf ja. Tax nit ñi moo tax ma ne ku gën a bëgg a jege Sëñ Tuuba ak bépp wàll bu mu doon, na nga roy jikko ya. Niyatul mu'mini ablaxu min amalihi, mënuloo koo jot, mënuloo koo roy ba jot ko, waaye roy gi rek, jéem gi rek dafa am tuyaaba te am na murit. Ndax nit ki set moo ko yóbbu ci yenn béréb yi, te set doo juddu set, fokk nga am foo jaar mu fóot la, ni ki ci ay jëf ak i bàyyi. Dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax bala nga koy mën a gis jahran, da ngay sell sell goo xam ne benn tache du nekk ci sa ruux, du nekk ci sa xol, nga xam ne doo am lenn loo def ci àdduna loo xam ne buñ ko nettalee nga am kersa, du am ci yow. Nga boole ko bëgg ko bëgg gu mat sëkk sëkk sëkk, boole ko di julli ci moom julli gu gën a bari te di ko roy. Bu ko defee mën nga koo gis jahran bala ngay dee, nga gis ko jahran ci lu dul gént. Nga xam ne kon ñi nga xam ne waxtu ñu ko bëggee gis gis ko, àgg nañ fu sori, waaye am na lu lay boole ñoom, moo di cofeel gi. Al mar'u ma'a man ahabba, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, al mar'u ma'a man ahabba. Sëñ Tuuba bi nga xamee ne Demagul ci géej gi, nattu yi ko fekk ci géej gi dafa jotagul woon, waaye yu mettee noonu fekk na ko ci bi mu daataan dem ci géej gi. Naka la ko fekkee? Doomu aadama nga, da ngay xiif, da nga mar, da nga sonn, da nga fàtte, da nga tawat, da nga wér, da nga am lu la naqari, da nga am lu la neex. Nga bàyyi li la neex lépp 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 ngir am loo bëgg ba fàtte li lay neex, fàtte lu metti. Nga dem ba suukar ak kaani boo ko mosee doo ko xàmmee, ndax gustation maanaam zawq bi, mazaaq bi mooy soppi ko. Ndax buñ ne la Yàlla am na cafka daf lay jaaxal, waaye li ma waxoon ne lu ci nekk ruux gi moo am solo, ruux gi moo lay saf cafka goo xam bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ngeen wooree di leen dog, bu dog jotee di leen xëdd, nirowu leen ak man damay fanaan fa sama borom mu di ma leel, di ma nàndal, di ma jox may lekk, di ma jox may naan. Lekk googu ak naan googu roox la, du madd, du matière bu ñuy joxe. Nattu yi mu am ci géej gi, suratul Awaani, suratul Baqara, 285, 285 yu ci bari. Xam ngeen ne Ndakaaru mooy buntu nattu bi, ci néeg bu xat, bu tàng, bu xeeñ, bu bon bañ ko dugaloon, nangu kaala yi, nangu kaamil bi mu amee woon, summi dàll yi mu soloon, bu max ko, tànk yi xotti ko ci pont yi bay nàcc, mu tari fa Baqara ak Imran. Gis ngeen, dégg ngeen ko ci Jasaaw Shakur sax. Am na soxnaam su ma nettali, mu ne ba mu ko sëñ bi bi mu koy nettali, mu ne ah waaye da saalitu ma fa de. Mu ko doo saalit moom, saalit moom doo ko def moom. Doomu aadama di ñu dugal ci béréb boo xam ne mënu la toog, waxuma ak di tëdd, taxaw rek, mënu la wéeru sax tax yi koy jam, lëndëm këruus, bu tàllalee loxoom du ko gis, xamul kañ la fay jóge, xamul lan la suñu borom namm ci moom. Lu nekk lu des foofu wóolu Yàlla rek. Suñu borom nag jox na ko ci wóolu loo xam ne buñ boole woon wóolu mbindeef yi yëpp, buñ ko peesee mu wat leen téeméer yoon. Yemale ne booba li mu nekk foofu yépp xalaatu lu dul li muy wuti am ko, xalaatu lu dul boroomam, xalaatu lu dul rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne roo dana toll foo xam ne nit ki lu mu xalaat rek roo gi, kàttan roo gi moo koy xëcc, loola day ñëw. Xam ngeen nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Jibril, maam Jaara, ñëpp fekk nañ ko fa. Lu waral loolu? Kàttanu ruux gi, diisaay bi moo waral suñu borom dikkee ko loolu ngir gën koo defal, donte moom daanaka bu ko fa dara fekkul woon it, ndax yaqin boo ca àggee mooy tumaaninatul qalbi, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Tumaaninatul qalbi moom da nga naan dara mënatu la yokk.